S. Yëglekaay ci i rajo.
Yéen kay ñoon di ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca fitna ñi nemmeeku ci kaw askanu Sénégal te muy bàyyi ko ci alkaati yi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nee na dakk. Ma la ko wax de, ginnaaw kon ñaari doomi Sénégal li ñu faat ci réewum Sénégal gi lee diggante Cambérène jàpp Rosso, Le Soleil national, L'Info yéene kaay, Vox Populi, Source ak L'As ne président kay ne kon daal loolu bu mu ko naqar bu baax a baax, ba tax ma ngay sàkkoon enquête woo xam ne kon dina leer nañu ba mel ni jantu midi, waaye tamit képp koo xam ne sa loxo takk na ci daal jur ko sa ndigg. Lii yëgle kaay moom président kay nee daal lii bu mu fi amati mukk la lay wax nii, ndax moom kon ab saak mari bàyyu xarit ci Le Soleil nee na li am ca Rosso sa Cambérène daal des ko nangu déedéet, ndax du dëgg du yoon ñu jël ay fitna di ko teg ay doomu Sénégal bañ ci ñàkk seen bakkan. Lii doona war. Léegi fa ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay nee na fitna ñi teg askanu Sénégal daal foo mu dakk, rawatina kon intervention policière yi la, ndaxte moom président kay ma ngay sàkku mbir mi leer nañ laa lay wax nii, ndax nag dëgg-dëgg ko war a defal dar boo yàqee mu ñaaw. Léegi ko ne ginnaaw faat bakkan yi am ca Cambérène ak Soros Béthio, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal génne matraque bi di sàkku ay daan ci ñi nga xam ne daal sa loxo takk na ci. L'Observateur ne moom président kay fëgg na ci kaw taabal gi ba noppi di sàkku ñu situé responsabilité yi dëgg laa lay wax nii ci bépp anam bu moo doon, waaye tamit képp koo xamante ne sa loxo takk na ci daal jur ak sa ndigg. Foofu soobu ne ginnaaw génn moom Ousmane Sonko nag dama daal ëpp na koy buum, ma la ko wax, ndax ginnaaw kàddu yi mu yëge teg ko ci kaw magistrat ci réewum Sénégal ba ci victimisation bi, Moussa Diaw di enseignant chercheur ci Walf Quotidien, Ousmane Sonko kon daa jaawle dëgg laa wax nii statut chef du gouvernement ak chef opposition bu Sénégal gi lée. Ibrahima Thiam bu acte ne moom Ousmane Sonko kay dee xeex ci complot planétaire. Thierno Alassane Sall fell ko ci Walf Quotidien, moom premier ministre bi kay li waral génnam gi daal du leen lu dul nëbb tëlam ci li ñu ko dégg ci réew mi lee. Mamadou Ibra Kane njiital Demain c'est maintenant ci Walf Quotidien nañ ko wax te dee, waaye daal Ousmane Sonko daal passé na daal rëdd bu xonq bi. Li Le Quotidien di jaaxal ñëpp kay mooy kan ma doon wax ndax Ousmane Sonko citoyen sénégalais bi la, chef de parti bi am premier ministre bu Sénégal. Le Quotidien en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, gaay yi Macky Sall yi daal waa APR ci kaw gàttal ñu ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, ndaxte nee nañu moom premier ministre bu Sénégal bi kay daa ridiculiser jiite réew président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dal ci kaw magistrat yi ci réewum Sénégal ba noppi menacé citoyen sénégalais yi lée. Ñoom waa APR daal bàyyiwuñu, ndaxte nee nañu Ousmane Sonko kay ginnaaw génnam gi lée daa firndeel dëgg ne moom Ousmane Sonko li ñu ko dégg daal matewu ko, Rachid Dolly amul benn retenue. Ci loolu nag moo taxoon muy nëbb tëleem ak incapacité am dëgg ci wàllu justice yoon bu Sénégal gi lée, ba tax muy jébaane ak jël ay kàddu di ko teg ci kaw justice yoon bu Sénégal gi lée. Tribune yéene kaay ne ginnaaw génn moom président Ousmane Sonko, Union des magistrats du Sénégal daal kenn déggu leen, parti bi la ñu maye. Parti yéene kaay ne Ousmane Sonko, collectif des fournisseurs daal même combat. Sur Quotidien juge Keita ak député Amadou Ba Pastef ñu ngay defante dëgg la lay wax nii, ndaxte moom juge Keita daal nee na article 56 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi lée nga xam ne kon dana may député ñuy mën a déglu magistrat yi ci pencum ndaw réewum Sénégal daal li du dëgg du yoon, te nag kon mën na indi fitna dëgg ci réew mi lee. L'Observateur takkandeeru Macky Sall daal ma ngay dem ak dëgg laa wax nii ak ràññeeku bu baax a baax ci scène internationale bi la, ndax moom président Macky Sall daal influence am daal foog na te weesu na ko, donte nekkatul njiitu réew Sénégal, ma ngay gën di wane boppam bu baax a baax ci bitim réew. Yëgle kaay bi ne moom président kay waroon nañu sukkandiku bu baax a baax ci expérience am ngir gën a mën a dëgëral diplomatie bu Sénégal gi lee. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne ginnaaw menace jihadiste yi fëgg suñu frontières yi la, général Seck daal ma ngay artu, ndaxte nag nee na ginnaaw lii lépp donte ne suñu réew Sénégal ma ngay def ay jéego yu rëy, waaye daal bu ñu nelaw ba yandoor, ndax tey la ñu gën a taxaw temm ngir xeex jihadiste yi daal laa lay wax nii. Laas ne ginnaaw mbiru Bachir Fofana, président El Malick Ndiaye moom bu ba Jolof daal dikkul ci tribunal bi, waaye nga yëg nga ñàkk yëg procureur bi daal bëgg-bëggam mooy denc Bachir Fofana daal ci kaso bi. Ay waay lii tamit mbaa jàmm la. Léegi foo yéene kaay ne Bachir Fofana kay 9 fan ci weeru sulet gi la dina génneeku ci ëllëgam dëgg la lay wax nii. Le Quotidien en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg waa Vélingara nag nee nañ daal ñu ngay xaar dikku seenu doom Bachir Fofana ginnaaw jafe-jafe yu mu nekk daal ci wàllu yoon. Ba tax Seydi Gassama ci Tribune yéene kaay ne li am ba des mooy Bachir Fofana nag dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram, ndaxte toppee taskatu xabaar ci diffusion fausse nouvelle daal dafa war a jeex ci réewum Sénégal gi la, ndaxte moom jiital am na ci section bu Sénégal nag nee loolu daal daa xewi, waaye loolu mooy dëgg waay, waaye loolu mooy dëgg waay. Les économies Barça mbaa Barsak bi daal teel wàllu gën a aay, ndax am na benn embarcation bu teere yi ci plage bu Malibu te juróom-ñeenti candidat mbëkk mi daal ñoo ci nekkoon, te ñoom ñëpp kon Gambie la ñu bàyyeekoo, te passeur yëpp ay doomi Sénégal lañu. Les économies commandant de bord bi daal gëmloon ak gars yi ne leen ñu ngi plage bu Maroc, jamono jooju ñoom ñëpp ñu ngi plage bu Malibu fii ci Géejawaay. Li yoor yoor yéene kaay na Sonacos daal ma ngay direeku daal ndax demul cëngi dikkul mbay laar, te perte yi nag waxtu wi ëpp na 32 milliards. Ay waay lii tamit dëgg la. Ba tax DG bi Ndaan Jaañ ma ngay jël tuuma teg ko ci kaw nguur gi fi nekkoon. Tribune yéene kaay na jamono jooju nag agent impôt et domaine yi daal mer nañu, te bu nu soo woon ci grève daal bu mu bett kenn la lay wax nii. Libération ne douane bu Sénégal kon jël na plainte fekk ko MC Dermot, Omar Sénégal SA ak Omar Logistique, lu toll kon ci coowal 45 milliards daal moo leen boole. Enquête yéene kaay ne juróom-ñaari candidat ñoo samp seen ndënd ngir jiite président fédération football bu Sénégal. Les écoles ñoom juróom-ñaari candidat yi kay samp ngir jiite fédération bi, am na ñeenti candidat yoo xam ne ko ñoo samp ngir jiite ligue pro bi, juróom-ñaari candidat ci ligue amateur bi, juróomi candidat ci collège président de ligue bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, élection présidence bi daal du yomb déedéet. L'Observateur, Tribune yéene kaay ak L'Info yéene kaay ne CNG ma nga def kéemtalaay kàttanam ngir sauver jàkkaarloo Siteu ak Balla Gaye 2 Guédiawaye gi di combat bu nu jàpp 20 fan ci weeru sulet at wi ñu nekk. Mbiru Lamine Diallo étudiant beeg artiste seen Petit Gallé bi, yëgle kaay yu bëri ñëw na ci niki tey jëlee te waa ji ñu jàpp ni moo ko fàtte Alioune Fall nee na Lamine Diallo étudiant bi kon da ko doon raay, loolu tax mu jam ko paaka mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.